Képp kuy déglu rajo bi jamono jile. Bokk na si li gën a fës si lépp jotaay xibaar mu di aljuma 23 fan si weeru ut bi ñu nekk la ñu jàpp ngir def si li nga xam ne moo di màggalu ko Tuubaa gi. Te tey si guddi, xalif général des mourides di Serigne Mountakha Mbacké war a amal waxtaan ak umma islamique bi, naka noonu taalibe yi murid yi. Njabootoo ko 70 doomi Sénégal yi bëggoon dem bitim réew jaaree ko si désert bi te ñu jàpp leen si Tunisie di wéy di woote wàllu biléb yoon nag, nguurug Sénégal la ñuy sàkku maadu si mbir mi ngir seeni doom mën a dellu si fii si Sénégal. Sabodala Gold Corporation, foofu la ñuy gasee wurus bi nekk ca Kédougou. Jamono jile nag jàmm daal dina fay dellu si gannaaw waxtaan boo xam ni amal nañ ko jaaree ko si ñi nga xam ne nag ñoo waa inspection du travail. Fi mu toll nii nag jàmm ji dox na diggante liggéeykat yi ak seeni directeur, ndaxte fas nañ yéene def li nga xam ne moom lañ doon laaj. Sénégal ak Gambie teg ay jéego ngir gën a xataxal seen diggante. Ousmane Sonko di elimaanu jëriñ yi dalal démb ki nga xam ni moo topp si njiitum réewum Gambie, waxtaanee wàllum kaaraange gi, rawatina garab yi nga xam ni dañ koy daggee Sénégal di ko dugal Gambie. Lu ko wees nañ waxtaanee wàllum tàggat yaram ak Malal Junior Diagne. Ana Rocha dina dikk si xibaaru caada yi. Balaa xibaar yi di buur, ñu waxtaane li yéenekaay yi xëyee tey, war si ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye. Ablaye Diop moo nekk si machine bi.
Boubacar Dieng.
Ñu dere ko ak li nga xam ni nag moo di màggaluk Tuuba gi ñu jàpp si 23 si weeru août bi ñu nekk, muy tombeel ak aljuma. Tey jile nag si guddi, ki nga xam ni moo di Serigne Mountakha Mbacké di xalif général des Mourides di war a amal waxtaan jagleel ko umma islamique bi, naka noonu ñi nga xam ni nag ñoo di taalibeek murid yi. Si ak fàttali nag, daanaka lu yées 20 fan ñoo des si màggaluk Tuuba gi. Te si googule màggal sax, jàppale ni nguurug Sénégal xam le ne nit na def kéemtulaay kàttanam ngir ndox bañ a ñàkk ca Touba. Moo tax lu toll ko 150 camion ndox mu di ay citerne fas nañ ko yóbbu si dëkk bu sell ba. Leen lu am ba des nag moo di forage yëpp Ndioga Kébé bi dafa tàmbali am problème ndaxte dafa màgget lool. Ñu déglu Ndeye Abibou Lo, mooy directrice hydraulique, si micro Pape Mbaye Diaw.
Programme bi nga xamee moom la ñu tëral pour ñoŋal organisation màggalu Touba bi, pratiquement liñ fi gis jotagum gis dal na xel, ndax travaux yi nga xamee ni moo nekk fii ci château d'eau yeeg forage yi, mais également def de telle sorte que forage 43 forage yi nekk fii ci Touba yépp dox. Mën nañ ni dispositif boobu am nañ ci satisfaction parce que li ci bare ñoo ngi koy liggéey, ñoo ngi koy taxawal. Dem nañu visiter forage F3, donc liñ fa gis également doy nañu. Forage F13 boobu nag moom am na problème, forage la boo xamee ni xëy na dinañ ko toj pour mën a taxawal beneen. Même château d'eau bi aussi biñ fa fekk màggat na également, pour forage boobu noonu ñu mën ko renouveler. Def nañu aussi visite yeneen forage bii ci mujj mooy Sam bii ngeen di gis nii. Fii nag li am na importance trop parce que capacité 6000 mètres cubes la, ñoo ngi koy liggéey te bëgg nañu fileeg màggal gi au moins 4000 mètres cubes yi mën a dox pour mën a li nga xamee ni moom lañ fiy liggéey déjà.
Mu ngi noonu. Ñu wax ci coowal muraay yi nga xam ne nag jibaat na fan yile. Muraay yi aju woo ko l'école catholique yi. Ki nga xam ne moo di Cheikh Tidiane Sy bokk ci CUDIS, waaye nag bilépp yoon waxewul ci turu CUDIS, boppam lay waxal. Moom nag dafa jàpp ni coow lu ni mel waroon nañ ko weesu bu yàgg de, kenn waru ko woon indiwaat ba nit ñi di ci waxtaan, ku nekk di ci yëy yàbbi. Li mu gis nag moo di ñëpp war nañoo dox ngir jàmm gën a dox, gën a am ci Sénégal, rawatina diggante jullit ak chrétien. Ay kàddoom mu ngi ko dénk Ibrahima Diamé.
Di wax ni débat la woon boo xamante ni yaakaar naa mi ngi woon suñu gannaaw, ndax xëy na yëkkati woon nañ fa en 2016 ci benn école bu nekk fële ca Saint-Louis, ba cadre unitaire de l'islam jógoon na ci dox. 2019 aussi fii ci Jeanne d'Arc biñ ko fi dox, bi mu fa amee amoon na ay bonne volonté yu jóg dox ci. Ba ci 3 at wala 4 at yi passé, foog naa ni tegoon nañ ko ci suuf mbirum voile boobu. Ba tax na Tey bu fekkee ni jógaat na nii, dafay xaw indi ay jeexi jaaxa ci bopp nit ñi. Waaye it aussi bi débat bi jógee, yaakaar naa réaction yi nga xamante ni gis nañ ko mu jógee ci jàngu bi tamit xaw na li ñuy wolof yi di wax toñeer bi tuuti, ndax fa laal pas-pasu ay jullit yu bari ci tontu bi, donte ak waxu ko bu leer, waaye ci déggin di nga xam ni li mu bëgg a wax. Te loolu nag léegi bu amee, waaye ñu ciy woo rek nit ñi, xam nañ Sénégalais ni ñu amee taxawaay ci diine, am dal ci diine. Donc dañuy woo jullit yi ak ñi nga xamante ni ñu ngi ci jàngu bi, mboolem koo xamante ni sax am nga yëg-yëg rek ci réew mi, yëg-yëg yu diine, ñu tempéré, ñu dalal xel yi, ñu dalal xol yi, xam ni bañ ak làmmiñ dëkk, waaye du tee léeg-léeg ñu laalante, ñu gën a tàppe xol yi ngir li nga xamante ne ay débat yu passionné la jëm ci diine, ñu mën ko dépasser.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Njabootu ko 70 doomu Sénégal yi nga xam ni jamono jile nag ay defkatu ñaawteef ñoo leen jàpp sa Tunisie, ndaxte dañoo bëggoon dem bitim réew jaaree ko ci désert bi. Ñoom nag ñooy woote wàllu, di sàkku rek ci kilifa réew mi ñu yëy yàbbi ci mbir mi, ndaxte dañoo jàpp ni rek ba fii mu toll ni amul kenn ci ñoom koo xam ni wax na ci wala mu dox ci ab jéego ngir seeni doom mën a ñibbi ci fii ci Sénégal. Ki gàlloo seen kàddu nag moo di maire ab Caaroy Géej di El Hadj Mamadou Ndiaye. Yile kàddu la dénk Serigne Saliou Seck.
Waaw, comme ni ngeen ko xamee rek, fan yële passé ñëwoon nañu def li nga xamante ni mooy communiqué pour yëgal autorité Sénégal yi am na ay doomu Sénégal yoo xamante ni ñu nga fële sa Tunisie, ñu jàpp leen fa, di laaj seen famille li nga xamante ni moom moo di rançon. Yaakaar naa ni information bi bu mu jubee, képp kuy autorité ci réew mi jot nga ci, ndaxte presse bi relayé woon na ko bu baax. Malheureusement, li nga xamante ni ñu ngi ko ci doon séentu mooy ndimbal, boobaak léegi amagul, ba tax na famille yi situation bi nga xamante ni moom lañ nekkoon démb ak bërki démb ci la ñu nekk tey. Ñun nag dañ leen di feelu rek di wax que ne état du Sénégal am yaakaar ci ñoom, moo tax ñu leen di oo pour ñu mën a wallu véritablement seen doom yooyu, parce que buñ leen walluwul, lu ne mën naa xew ci mbir moomu. Donc ñu ngi lancé waat appel bi ñu lancé woon pour que état dégguñu, mais au delà mu dégguñu, mu jëf pour mën a sauver doomi Sénégal yooyu.
Dal dellu si fi nga xam ne moo di Sabodala Gold Operation, di ab usine boo xam ne dañ fay gas wurus. Liggéeykat yi nag dañoo dakkal seen ab grève gannaaw bu direction bi Endeavour Mining daal di nangoo li nga xam ne nag moom lañ doon sàkk si ñoom. Bokk na si ubbiwaat restaurant yi, waaye itam dakkal lépp loo xam ni mbébétoon nañ ko ngir sàkku si liggéeykat yi ñu daal di wax lan moo tax ñu jëfee yenn yu ni mel, mu di ay demande d'explication. Lii nag mu ngi am gannaaw waxtaan boo xam ni ñi ko daal di jiite moo di waa inspection du travail nekk foofu la ca Kédougou. Kenn la ñuy déglu ku bokk ci délégué yu liggéeykat yu nekk foofu la ci Sabodala Gold Operation, mu di El Hadj Malick Gning, ci jokkoom ak Nafissatou Sila.
Déggoo bi nag mooy employé yi dañuy suspendre seen mot d'ordre, ñu tàmbaliwaat liggéey bi. Loolu côté employé, waaye ci côté direction bi, engagement yi ñu jël mooy réouverture des restaurants, ubbiwaat fonctionnement camp bi tamit, ñu tàmbaliwaat ko ci anam yi mu daan doxee. Bépp demande bu ñu joxoon ay nit, ay demande d'explication ak demande de rejoindre le poste, yooyu tamit ñu annulé ko. Ba pare ñu déggoo ak ñun tamit ci ëllëg buñ dee grève, ñoom dootuñu jël yeneeni liggéeykat yoo xamante ne bokkuñu ak liggéeykat permanent yi grève di leen remplacer. Te loolu dafa tënku ci article 12 bu décret 2009 14 12 du 23 décembre 2009. Donc loolu entreprise bi jël na ci ay engagement. Li nga xamante ne moo nekk mbir yi nga xam ne moo ñu tàqaleeg suñu direction ba ñu yegg ak ñoom ci grève bi, mooy li nga xam ne mooy heure supplémentaire yi niñ ko doon fayee ouvrier yi dafa tegoo méngoowul woon ak yoonu Sénégal, donc muy forfait heure supplémentaire yi. Donc ci loolu ñun dañ leen waxoon nañ ci assiette de calcul boobu nañ ci dugal avantage en nature, ndax ci la bokk. Loolu tamit ñoom nanguwuñ ko woon. Cadre yi fa nekk tamit di def ay heures supplémentaires, ñu fay leen seen forfait heure supplémentaire, parce que liñ leen di fay matul li nga xamante ne mooy heure supplémentaire yi nu mu war a toll. Waaye loolu tamit ba tey direction bi da koo nanguwut. Waaye li yombal engagement yi tamit ñu jël ko, bokk na ci le Haut Conseil du dialogue social. Tamit demoon nañ fa pour Waxtaan gannaaw ci loolu ci la ñu reprendre liggéey bi ba pare boole ci am déggoo bu ñu déggoo entreprise bi ak ñun ak Haut Conseil du dialogue social ak ministère bi des mines, ñu toog ñu mën a fexe juboo dox suñu diggante ñun ak suñu direction.
Si boobule jamono, ñi nga xam ni nag ñoo di ab askan te nekk si ay dëkk yoo xam ni war nañoo mat 20 bokk si bopp moomeel bi nga xam ni nag mooy Toubacouta, ñoo wàcc woon ca mbedd ma di fësal seen ab mer. Ñoom nag li leen metti moo di dañoo bëgg ñu daal di defaraat tali bi dox diggante Missirah ak Toubacouta, ndaxte dafa yàqu lool te itam dafay indil jafe-jafe yu bari askan wi nga xam ne nag ñoo dëkkee foofule. Lépp leen metti nag dañ ko dëxëñ si ab këyit, daal di koy jébal sous-préfet bi nekk foofule ca arrondissement ba Fatick. Aminata Goudiaby.
Muy taw, transporteur, commerçant, nappkat ak itam ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkkee ci île yi ak village yi nga xam ni fa rang-rang boobu jaar, ñoom ñëpp nag génn nañu bokkoon ci doxu ñaxtu bi. Yoon woowee nga xam ne nag moom moo lëkkale village bu Missirah ak Toubacouta, fi mu ne nii dafa yàqu bu baax a baax. Oumar Sylla moom mooy coordonnateur Front pour le bitumage de la route Missirah Toubacouta.
Missirah, buñ ko waxee, dafa bokk ci ñett wala ñeent centre de pêche yu gën a am solo Sénégal. Donc buñ la nee yoon bu fay jaar, piste la boo xam ne ñu ngi ko tabax depuis 1989, kenn mënu fa jaar, surtout bu nawet jotee. Ñu bëgg a évacuer malade sax, ñu ragal ko évacuer parce que état wu yoon bi.
Ñoom ñi nga xam ne nag ñoom ñoo doon dox ñaxtu bi, ñoom ñëpp lu xonq lañ sol ngir wane seenuk mer. Rang-rang boobu nag ñi dafa yàqu ay at yu bëree ngi nii te kenn mësu koo defar. Ay pax yu bëri nag ñoo ci ne te ndoxu taw yi daf ci taa, looloo waral jëye yu bëri di fa am, buñ sukkandikoo ci ñi nga xam ne ñoo doon dox doxu ñaxtu.
Won le président de la République Bassirou Diomaye Faye, muy le premier ministre Ousmane Sonko, les ministères concernés, pour que ñu jël disposition yi ñu war a jël yépp, ñu ñëw defal ñu tali goudronné.
État bi nag fi mu ne dafa nekk ci liggéey boo xam ne dafa bëgg désenclaver région bu Fatick, waaye nag ñu ni liggéey boobu duñ ko def te boolewuñ ci goudronné rang-rang boobee nga xam ni askan yu bëri mu bokk ci ñi dëkkee ci île yi ñoom ñoo fay jaar. Amath Saykouli moom mooy sous-préfet bu arrondissement bu Toubacouta.
Depuis le mois de septembre, gouverneur woote na benn ndaje sur le programme spécial de désenclavement. Programme boobu, Toubacouta am na si ñaari wàll. Mooy route Toubacouta Missirah, muy pont bi dox diggante Limane ak Sokone. Ñaar yooyu yëpp seen financement génn na, ñi ko war a defar xam nañ leen.
Marché bi nag ci jàmm lañ ko def, waaye nag manifestant yi ñoom dañoo taxaw temm ngir ñu defal leen seen yoon woowule. Moo tax nag ñu ni bu ci kilifa yi jéemul dara, daañu def yeneen xeeti ñaxtu, ndaxte dañoo xaar a xaar ba sonn. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Keneen koo xam ni nag moom li ko metti wax nag ak jëwrinam moo di Abdoulaye Sow, jiite conseil d'administration li nga xam ne nag moo di société d'exploitation de la gare de gros porteurs bu marché d'intérêt national nekk fële ca Diamniadio. Dem nag Serigne Gueye Diop, moom mi nga xam ni moom lañ dénk lépp lu ajoog wàllum usines yi, dafa demoon ngir xool mbir yi nag fa mu toll. Ci la jaaree moom Abdoulaye Sow wax ko ni bu sañoon daal lépp loo xam ne nag dafa aajo woo ko ñaareelu phase bi ñuy amal si liggéeyu li nga xam ni mooy tax ñëw si marché boobu lay gën a yomb ñu def ko, waaye itam coowal suuf ba ñu daal di koy lijjanti mu jeex benn yoon. Yile kàddu la Abdoulaye Sow dénk Abdou Diouf Diagne.
Li mu njëkk a wax mooy bëgg na ci région yëpp ñu def fa lu mel ni marché d'intérêt régional. Léegi nag loolu ñun dinañu permettre ñu mën lu région bu nekk la nga am, ñu mën a xam nan lay demee ci sa marché. Bu dee dem nag à l'export, mu ñëw ci marché national. Am nañu ci quand même ay avancées, ndax amoon nañ ay problème bi ñuy ubbi marché bi, ndax booba raay bi amuñu woon pont boo ko enjambé, te fi mu nekk pont boobu ñu ngi koy réaliser à hauteur de 95 %. Kooku léegi mu jeex ci yàllandee. Yoon bi moo ci am problème, ça fait moins d'un kilomètre. Loolu tam promettre nañu ni bokk na ci yi nga xamante ne dina ci jaar. Jàppale ñu nag ci foncier bi ba nga xamante ne deuxième phase bi dina dem fu mu war a dem pour marché bi am visibilité. Dafa am zone yoo xamante ne dañ ko réserver woon pour ay magasins yoo xamante ne dafay traiter produits maraîchers yi. Am zone yoo xamante ne dañ ko war a def ay magasins yoo xamante ne ay du soxla chaîne de froid, ndax gis nga oignon bi ni mu bare ci Sénégal. Donc il faut que ñu wut foo xamante ne foofu lañ koy def ba nga xamante ne buñ ko soxlaa mun ko jaay. Loolu nag mooy deuxième phase bi. Li ci des nag ay magasins rek la, ay clé de séchage yoo xamante ne boo duggee ci biir ngelaw li day circuler ba nga xamante ne produit bi du yàqu. Ngeen directeur APROSI ñëw na fi, Yàlla def na loolu ci loxoom la nekk, mais promettre nañu daal lu ci war a def dinañ ko def. Te li ci jiitu mooy instruire na ses services pour ñu convoquer lu mu gaaw gaaw DSCOS pour lu fi waaye def ñu arrêté ko en attendant que ñoom ñuy mën a jël ay mesures.
Jéggi Diop, xam ngeen ko nag, moom moo jiite woon direction de la promotion de l'économie sociale et solidaire. Démb nag mu ngi woon sa brigade de recherche bu Kër Massar, dañ ko fa wóolu woon, waaye nag gannaaw 7 waxtu yu mu fa def ba mu génnee nag, li muy xamle moo di ni tey jile si talaata ji dina def li nga xam ne nag moo di jokkalante lenge ak ki ko wuutu si boppu direction boobule. Waaye nag xam ne ni Moom du nangu kenn di jël fitam. Aminata Ba.
Ki fi nekkoon directrice promotion de l'économie sociale ak solidaire dina mujjee nag daal di jox lenge ki nga xamante ni moo ko war a wuutu ci talaata bi. Loolu nag mu ngi daal di am ginnaaw audition bi nga xamante ni kii di major Abdou Aziz Kandji, di commandant bu brigade de recherche bu gendarmerie bu Kër Massar, daal dina koy amal. Jéegi Diop di xamle ni nag musta bañ daal di amal ab passation de service.
Liggéey la, démission, convocation, nii de la demee, amul leneen. Musuma wax ni du ma def passation. Damaa xëy ñu yónnee ma huissier, laaj ma sama PV de passation, ma signé li ma war a signé, def li ma war a def, mu indi ma ba fii. Le dossier suit son cours.
Ci kanamu ay mbokkam ak ay militant ñi nga xamante ne nag ñoo ñëwoon ci buntu brigade de recherche bu gendarmerie bu Kër Massar, responsable APR bi daal di xamle ni nag du nangu nag benn yoon autorité yu bees yi fi nekk di ko xokkatal.
Dama mës a défendre les institutions de mon pays, dama mës a défendre les forces de défense et de sécurité de mon pays, dama mës a gëm la démocratie et l'état de droit. Donc du man maay bañ lépp loo xamante ni dafa tolloo ak loolu. Waaye nag képp koo xam ne yaakaar nga ni mën nga ma xoxatal mbaa nga tiital ma ba tax ma bàyyi ki ma wóolu man, muy son excellence monsieur le président Macky Sall, ah, nax nga sa bopp nag, ndax nag Macky Sall laa.
Ci fàttali, ki fi nekkoon directrice bu promotion de l'économie sociale ak solidaire di itam responsable ci APR, moom nag ñu ko doon tuumal ni dafa daal di bañoon amal passation de service, waaye itam daal di téye ay documents administratifs bu bile structure. Aminata Ba, Kër Massar, rajo Futurs Médias.
Aminata Ba. Ki nga xam ni nag moo di Ousmane Sonko, démb dalaloon na ki topp si njiitum réew mu Gambie. Lim ko xamal nag moo di Sénégal dina wéy di jàppale Gambie ngir dalal xelam nag. Waaye nag lii dafa am si lu mu lalu, moo di nag Gambie itam moom dafay fexe daal ba lépp loo xam ne ñu ngi koy jële si garab Sénégal di ko dugal Gambie googule, mu daal di jéem mu dakk, wala sax bu dakkul mu daal di wàññeeku. Leneen loo xam ne tamit war na dox diggante Sénégal ak Gambie moo jëm si mbirum courant bi, rawatina li nga xam ne nag war nañ ko amee si lii di compact MCA bi. Ousmane Sonko dalal xelam nag ne ko lépp loo xam ne nag Sénégal war na ko def si wàllu woowu lee dina ko si def. Ajo ko wàllum transport bi, waa Gambie xam ne ni ñoom nag nañ def seen kéemtalaay kàttan ngir camion yi bloqué fële fi nga xam ne nag moo di Sénoba ak Kër Ayib, ñu jéem a lijjanti seen problème. Dellu si seen ndaje démb bi ak Ndongo Ka.
Délégation gambienne bi mel ni nag wàllu kaaraange ci réewum Gambie bokk na ci poñ yi leen gën a yitteel loolu. Mu doon nag mbir moo xamante ni kii di vice président bu Gambie daal dina koy àggee nag kii di premier ministre bu Sénégal Ousmane Sonko ci ndaje mi ñu doon amal gannaaw seen waxtaan wi ak taskatu xabaar yi. Daal dee wax nag ni bu yaboo ñoom waa Gambie seen xel daal dee dal ci wàllu gu nu mel, ndax réewum Sénégal dina ci jël nag matuwaay yi ci war. Waaye day fekk ni nag yëf yi doon liñ naan loxol Kajoor day weesaloo, ngir parti gambien bi it daal dee fexe ba sàkkuteefu Sénégal jëm ci wàllu trafic de bois bi, ñoom it ñu jël ci ay matuwaay. Ousmane Sonko.
Yi nga xam ne nag dafa jëm ci wàllu kaaraange, am na lu ci suñu mbokk Gambie jukki ci li nga xam ne seeni yitte la, dégg nañ ko te soobee Yàlla dinañ ci andi ay solution yoo xam ne dinañ ci teg seen bët ñoom. Ñun it am na lu ñu yëkkati te li ci ëpp mi ngi jëm ci li ma wax léegi ci bois bi ak yeneen yu mel noonu, ñoom it ñu jël ci ay résolution.
Jafe-jafe yi transporteur sénégalais yi di faral di am ci réewum Gambie bokk tamit ci poñ yi nga xamante ni daal dinañ koy waxtaanee ci wàllu woowee. Kii di vice président bu Gambie ni bu yabu nag xel daal dee dal, ndax delluwaat ci réew moomee moo ko teree jël nag ay dogal ngir mu daal dee saafarawu. Mohamed Diallo.
Waaye biral naa ko ne bés bu ñu delloo dinañ fexe loo xam ne dinañ saafara, parce que am na problème si frontière Kër Ayib ak si wàlli Dakar Dem Dikk.
Waxtaan gi ñaari délégation yi daal di séq daal di jur nag ngir ñu daal di gën a dooleelaat nag lii di lëkkaloo gi jëm ci diggante Sénégal ak Gambie. Premier ministre Ousmane Sonko ni fi mu toll ni nag li gën a jàmp moo di bàyyi xel lii di secteur énergie bi.
Rawatina électricité bi. Li ñu dëgmal muy beneen compact bi war a ñëw ci MCA bi, ñu war koo dugal cette fois-ci muy compact régional bi, ñu fexe ba ànd ceeg suñu mbokku Gambie.
Secrétariat permanent bi lëkkale ñaari dëkk yi te nu sos ko ca 1972 ak léegi, mel ne nag fa mu nekkoon ba léegi jugu fa. Ñaari délégation yi ni faawu nag ñu daal di koy rëgët ngir lay mission am ak rôle am ci saytu nag application ak suivi accord yi ñaari réew yi daal di signé mu daal di koy matale.
RFM Sport.
Yegg si xibaaru tàggat yaram yi, dalal Malal Junior Diagne. Maa ngi laa nuyu, Diagne.
Maa ngi laa fay, Boubacar.
Fu ñu koy dooree?
Waxtaanee wàllu afro basket, ñi am 18 ans, 18 at. Xam nañu léegi si góor yi ak si jigéen yi date yi nuy amal yooyu lay jongante. Jàpp nañ ko 1 fan ci weeru septembre ba 14 ba 14 ci weer woowule ca Afrique du Sud, ca Johannesburg.
Loolu nag la waa FIBA xamle ñi dinañu boole ñaari compétition yi mu jëm si góor yi ak si jigéen ñi. Sénégal nag, Parfait Adjivon moo yore équipe nationale bu Sénégal boobule. Ñi ngi nekk ci seen i waajtaay ngir mën a jëm ci yooyu le jongante. Ñii di waajal itam mooy Coupe d'Afrique beach soccer bi. Gaynde Sénégal yi nee nañ gannaaw ba ñu qualifié ba noppi, léegi lañ bëgg mooy ñu waajal leen ci lu mu gën a jege ngir ñu mën a dem fexe ba indiwaat raaya ju ñu jëloon. Alseyni Ndiaye moom mooy seen capitaine.
Defe naa ne loolu lañ doon xaar. Donc li si des mooy préparation bi. Li des bareetul, presque 2 mois moo ñu dese. Mois de septembre bi rek lañ ci am un mois seul boo xamante ni dañ ci mën a préparer wu. Donc en espérant que dinañ ci am ay matchs amicaux, parce que loolu moo ci gën a important, am si ay sparring partenaires, jouer des matchs amicaux, parce que aussi comme li ñuy wax, donc du am sens ñuy entraîner rek te duñu jouer. Donc peut-être que si équipe yi qualifié et tout ça, peut-être dinañ ci am ñoo xamante ne dinañ mën a jouer ak ñoom ay matchs amicaux, mais loolu dafay dépendre si fédération, donc ak programme coach bi. Xam naa coach normalement dina defar programme am, parce que xam naa date yi la doon xaar pour mën a planifier son programme. Donc li si des mooy xaar ñu planifier programme bi. Après ñu nekk si li ñu war a nekk, liggéey li ñu war a liggéey. Xam ne dara du yomb, parce que li ñuy xaar mooy gën a métti fuuf. Donc xam nañ ne Coupe d'Afrique bi mooy doon la Coupe d'Afrique la plus relevée. Donc boo xoolee, Sénégal tegle na ko, jël nañ ko sept fois, tegle ko quatre fois consécutif. Donc équipe yëpp, ils vont se dire que ne cette fois ci loolu du fi amee. Donc bu ñëpp ne du fi amee nag, yow donc nga xam li lay xaar. Donc da nga war a pare sur plan yëpp nag, incha Allah. Comme li ñuy wax rek, wax sénégalais ñu ñaanal ñu. Xam ne du yomb. Buñ foog ne aussi rek coupe bi ñëw na Sénégal, parce que aussi lépp liggéey la. Dañuy liggéey, am engagement ak détermination, ñaan Yàlla suturaal ñu, ñu dem représenter Sénégal dignement, dem défendre suñu titre de champion d'Afrique. Donc bu ko defee le jour du 26 octobre, incha Allah, donc Yàlla may ñu ñu nekkaat champion d'Afrique si kattanu Yàlla, incha Allahu rabbi.
Nu jeexal ak wàllu Jeux olympiques yi ci France. Amatul équipe africaine ci tournoi football bi. Ñoom ñëpp dañoo daanu ci wàllu demi-finale yi. Mu nekk Égypte bi doon jogante ak France, 3 bal si 1 lañ leen mujjee rek daan. Ñii di waa Maroc itam, Espagne moo leen daan 2 bal si 1, donte Maroc moo njëkkoon dugal but si penalty, waaye espagnol yi daal dinañu wane seen bopp. Kon final ba dafay dox diggante France ak Espagne, final bu ndaw bi dox diggante Égypte ak Maroc.
Jaajëf Diagne. Lu mu néew néew, kenn si ñoom dina am médaille de bronze.
Waaw, indil ko Afrique.
Incha Allah rabi.
Macha Allah.
Jaajëf. Ñu bu ko weesoo, mu ngi noonu lay jëpp, ñu daal di dem si xibaaru caada yi, ànd si ak Ana Rocha.
Léeboon amoon na fi.
Maa ngi leen di nuyu, mbokk yi. Léebkat sénégalais bi di Pape Samba Sow, ñu gën ko xam ci turu Zumba, moom la ñu def invité d'honneur bu gouvernement bu Corée. Moom mi nga xamante ne moo jëloon raaya programme bi ñu dippee Hwanjung Bang ak léebam bi di Géntub Lëppalëp. Ñu koy xaar ci weeru novembre ca Séoul ngir mu war fa amal ay léeb, waaye itam daal di animer ay atelier jëm ci wàllu léeb ci Sénégal ak ci Afrique. Ñu déglu ko.
Programme boobu ñu def benn concours international ak léebkat yi gën a yi ñu gën a ràññee ci àddina bi. Man maa gañewaat loolu. Wanjong Bang dafa nekk benn royukaay ca Corée bu mag a mag a mag. Moom moo tax tey jii mu am bis bu nga xam ni dañ ko jagale xale. Bindkat la woon, bindkatu livre xale. Mu jël leen, dajale leen, di leen léebal. Ñun fi ñu teg ñun suñu Lat Joor, ñoom fa la ñu teg seen Wanjong Bang. Ren nag ñu def benn programme boo xam dañuy njukkal Wanjong Bang, ñu def concours boobu. Man maa ko gañee. Nan laa ko gañee? Dafa am benn léeb boo xam ne àddina bi yëpp, léebkat yëpp lañ ko jox ñu léeb ko. Ku ci nekk léeb ko ci na nga ko gisee, ci na nga ko mëne ak say cosaanu dëkk. Ah, man ma jëli nag université Gaston Berger de Saint-Louis, comme dama fay jàngale, ma jëli équipe bu cinéma bi nekk UGB, bi nekk université Gaston Berger, ki ko jiite doon professeur Gora Seck, sama xarit. Mu jàpp ci bu baax, indi assistant yi, indi équipe bi yëpp, ñu ñëw filmer. Ma jël ay xale, ñu répété, ñu dem jouer ko ci buntu kër Sukayna Xalil ak ci booru dex gi. Loolu ñu def nag moom moo gagné. Ci loolu nag gouvernement wu Corée daal di may invité ci programme bi. Programme bi mooy World Wanjung Bang Conference, mooy conférence mondialu Wanjung Bang.
Jamono yooyu, commission bu Union économique et monétaire ouest africaine moom lancé na ñetteeli édition concours bi mu dippee Tremplin Startup UEMOA. Ci édition 2024 bi nag, ñu ngi koy jagleel marketing créatif et digital ngir gon gën a sukkali industrie culturelle et créative yi. Concours bi ñu ngi koy ubbi juróom-ñetti réew yi nga xam ne ñoo bokk ci UEMOA, muy Sénégal, Bénin, Togo, Burkina, Côte d'Ivoire, Guinée-Bissau, Mali ak Niger. Secteur industrie Culturelle et créative nag yi nga xam ne war nañ mën a bokk ci concours yi, bokk na ci cinéma ak audiovisuel, musique, téere, art visuel, artisanat d'art, design, mode, waaye itam jeu vidéo bi. Appel à candidature bi ubbi nañ ko ba 18 ci weeru août gi ñu nekk. Mbokk yi, fi la ñu yem ci seen chronique culture, di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg, incha Allah.
Soumari.com, Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li yéenekaay yi xëyee tey, ñu àndee si ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Tubaab bi moom naar bi di Premier Bet jàpp nañu ko. L'Observateur nañu Joris Dunkel la tudd, mooy directeur général bu Premier Bet. Démb la ko alkaati diggi di division investigation criminelle teg loxo. Ñoo ngi ko jàppee ci aéroport Diass. Li ñu koy tuumaal moo di dafa amal Sénégal l'impôt bu toll ci 10 milliards ak 2. Moo tax directeur général bu impôt et domaine di Abdoulaye Diagne porté woon ko plainte. Moom tubaab bi, bi mu yégée ne kilifa réew mi ñoo ngi koy wër, ca la dajale ay dëbësam, roñ ak njabootam, doon jéem a génn réew mi. Waaye ba muy tolloog police des frontières ci aéroport ngir doon def seeni formalité ngir embarqué, ca la leen waa PAF jàppee, jébbaleen waa dikk. Loolee journal bi nee nañu semaine passée la woon. Ba mu yeggee ci dig nag, moom Joris Dunkel, la mu wax enquêteur, L'Observateur nee nañu mooy dana leen lu mu mës a liggéey ci réew mi, mu di chiffre d'affaires am, jël na ca 3% jox ko waa LONASE, te xamul woon ne dafa am lu mu waroon di verser waa l'impôt. Libération nañu waa ji jiite Premier Bet, tuumay fraude fiscale ak détournement deniers publics gu toll ci 10 milliards ak 2 la ñu koy toppe. Nee nañu ci weeru octobre 2021 ak léegi da daan encaissé TVA bi ba nuppi damm ko ci poosam. Jamono ji mu àndee ak njabootam bëggoon a daw génn réew mi, ci la ko alkaati di Guinée kiixtim ci yoon wi. Yoonu amul buntu. Le Quotidien nee nañu ci la Abdoulaye Sylla borom Ecot xatego. Ubbil journal bi. Waa Cour des comptes gisal nañu ko lu rëy, moom l'homme d'affaires bii di Abdoulaye Sylla. Cour des comptes nee nañu délégation générale à la promotion des pôles urbains de Diamniadio et du Lac Rose dafa fay Abdoulaye Sylla xaalis bu toll ci 140 milliards, 140 milliards, ngir mu tabax ay tali ci pôles yi, indi fa courant. Liggéey ba 3 weer la waroon a def, def na boobaak léegi 3 at, maanaam 36 weer, travaux yi demul cëng dikkul war xoox. Ñu dikk ci journal Les Échos bi xëy dikkaat ci coowal docteur Cheikh Dieng mi ñu faloon folli ko ca ONAS. Journal bi nañu ñi koy jàppal tànk moom Cheikh Dieng ñoo ngi xataraayu bay xamle ne ay autorités yu bokk ci coalition Diomaye Président ñoo làqatu di def li ñuy def ci suuf ba yàqal seen waa ji. Waa jeneen di Bougane Gueye Dany tontu na Ousmane Sonko mi ne woon ab état en ruine, di réew mu yàqu yaxet la ñu fi fekk. Borom gëm sa bopp nee na gëmul lool. Bu dee li Ousmane Sonko di wax dëgg la, kon lan moo tax ñu dégg waa FMI bu yàggul ne surfinancement dafa am ci réew mi, maanaam xaalis bu ëpp luñ ko doon doyee? Bougane Gueye Dany ne bu dee Ousmane Sonko li muy wax dëgg la, kon nan la Sénégal def ba bokk ci 10 réew yi am lu ëpp ci investissement direct étranger ci 2023 gi? Yango Yasir ak it ci police mi ngi ci seeni tànk ndax amuñu licence ngir def transport. Journal Point Actu moo ko bind ci xëtamu njëkk ba dañu xamal ne borom yàngoo yeeg it si yeeg yasiri doo dàqe gu tar la ñuy dëkkee guddeeg bëccëg ci kaw tali bi seen digg ak policier yi. Boole cekkit borom taxi yi ñoom la ñuy bañ a gis, xajowuñu leen ndax nee nañu dañoo ñëw di leen concurrencer te jaaruñu fa ñu war a jaar, defuñu li ñu war a def ngir mën a def transport. Malick Ndiaye di ministre bi ñu dénk transport ci réew mi, journal bi nee nañu diggée na ne dina def li war ngir ñu tege ci yoon, maanaam mën a légal. Coowal port du voile li Ousmane Sonko suli woon, Sud Quotidien moom la xëy ba bind ci xëtamu njëkk ne état bi ci terrain miné ca la nekk. Ci moom mi le coow, journal Bës Bi Le Jour bind na ne Ligue des imams et prédicateurs du Sénégal fare nañu ak premier ministre Ousmane Sonko. Ousmane Sonko la ñu àndal. Journal Le Mandat mel ne ku naan leen ànd ngeen a ku nekkul ci dëgg. Premier ministre yaa tooñ, monsieur le premier ministre, vous avez tort. Noonee la ko Le Mandat bindee ci xëtamu njëkk. Ci xët mu njëkk Source A, xibaar nga fa bu ñuy xamal ne am na lu toll ci 120 doomi Sénégal, 120 Sénégalais yu sonn lool jamono ji ca désert bu Niger. Li ñu bëggoon, yéenekaay bi nee nañu mooy dem bitim réew. Yàlla nattu leen ñu ngiroo ca yoon wa, daje ak ay wëyu, ñu nangu seen xaalis, nangu seen téléphone portable, nangu mboolem lu ñu yoroon, ba noppi nag sànni leen ci frontière bi dox diggante Algérie ak Niger. Yéenekaay bi nañu jamono ji ñoom doomi Sénégal yooyee amuñu lu ñu lekk, amuñu lu ñu naan, xamuñu fu ñu jëm. Ñu demaat ci L'Observateur ngir wax ci xew-xewi jamono yi mu xëy. Benn bi, yéenekaay bi nee nañu ma nga xewee ca Kees, mu di benn maire bu am 70 ans, moom la jëkkëram mbéj mbéj mu rëy. Maire bi mel ci loolu taxaw takk taxawal jëkkër ji, nee na ko fase ndax dafa sonn, donte sëy naag moom 40 at, waaye mënatul, fii la mën a yam. Beneen xew-xewu jamono bi, L'Observateur nee nañu mi ngi xewee ca Fann Ok. Benn waay bu ñu naan Abdoulaye Diallo di menuisier moo jël maxtom dem dajji machine kaay naan ba ñu teg ca koñ ba. Li tax nee na heure bu dugalee xaalisam ngir machine bi jaay ko ndox, machine bi day jël xaalis ba ba noppi te du ko jox ndox. Loolee moo ko mitti ba tax mu ne day dajji machine ba ngir jël xaalisam. Moom Abdoulaye Diallo mi ko def nag, L'Observateur nee nañu yëf yi mujj na ko coûter cher, ndax jamono ji ma nga ca kaso bu Rëbës.
Soumari.com, Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Li yéenekaay yi xëyee tey, ñu àndoon seek Mamadou Mouhamed Ndiaye moo bural bi lépp jotaay xibaar. Ngeen xam ni bokkoon na si li si gën a fës, mu di aljuma 23 si weeru août bi ñu nekk la ñu jàpp màggalu ko Tuubaa gi.
Tey jile sax xalif général des mourides di Serigne Mountakha Mbacké war a amal ab waxtaan jagleel ko umma islamique bi, rawatina ñi nga xam ne nag ñoo di taalibe yi murit yi. Déglu ngeen itam wooteep wàllu bi nga xam ne nag njabootuk 70 doomi Sénégal yi nga xam ne leen jàpp Tunisie te ñu bëggoon dem bitim réew jaaree ko ci désert bi ñu ngi koy def. Ñoom nag dañuy sàkku ci kilifay nguurug Sénégal ñu àddu ci mbir mi ngir seeni doom mën a ñibbi ci seen wet fii ci Sénégal. Ci kàddu gi Boubacar Dieng la woon, digital bi Maysa Mbaye, xarala gi Abdoulaye Diop, di jaajëfal itam ki nga xam ne moo di Alioune Ba. Xibaar yi dafay wéy fii ci rajo Futurs Médias. Jaa ngeen jëf.